Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon, ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Touba Accu, nekk ci daara ji nga xamante ne moom la ñuy wax daaray Soxna Daara Buso, Daaro Buso, mi nga xamante ne moom moo di woy juru Serigne Thierno Bousso mi nga xamante ne moom moo sanc dëkk bi. Daara ji nag daara la joo xamante ne alquranul karim la ñu fiy jàngale, waaye tamit dinañ fi jàngale li nga xamante ne moom moo di xam-xam ak tamit yar ak tàggat ndongo yi ci yoonu njub ak yoonu diine. Xam naa kon dañuy daal di jox ndongo lii nekk ci sama wet di sëñ Xaasim Bousso, moom it di sët ci Serigne Thierno Bousso, di doomu xalifa bi, di doomu Serigne Alaaji Fallu Bousso. Bu ko defee mu daal di tari alquranul karim. Bu noppee dinañu jox Serigne Fallou Seck mi nga xamante ne moom mooy taxawu daara ji. Sëñ Xaasim, ñu jox la micro, bu ko defee nga daal di ñuy taril alquranul karim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Sëñ Xaasim, alquran ji am na solo, tari mi tamit wax dëgg fa Yàlla daw na yaram lool, araf yi tamit leer na nañ. Di la ñaanal sama borom def la magum lislaam bi jaay Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne moom moo di sëñ Fallou Seck. Sëñ Fallou Seck nag moom mooy ki nga xamante ne moo yor daara ji ñu dëppee daaray Soxna Daaro Bousso. Daaro Bousso moo ñu fas yéene wax nag ci ni daara ji di doxee, ni ñu ko taxawalee ak ci ban anam la ñuy tàggatee ndongo yi. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi ak mbokk yi lay seetaan ci Xew gi TV, waaye di la bàyyi tamit ak mbokk yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ci Touba Vision, nga ñëwoon ci doxalinu daara ji. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismil ilahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nusula. Subhaana rabbin karimin jaadali karaman bi an ulaasima qur'anan hudaahu jala. Man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa man tawassala bilmaahi lahu qubila. Allahu salli bi taslimin bila adadin alayhi bil ali wal ashaabi wal fudala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen Touba Vision ak Xew gi TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Di jiite ci nuyoo ak ziar bi Cheikh Mouhamadina Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu bu baax a baax jëwriñ ji nga xam ne moom la nekk ci ab ëttam tey, nekk ci barabam, muy Serigne Fallou Bousso.
Xalifab Serigne Thierno Bousso moom Soxna Daara moom Serigne Bousso be ñu di ko ñaanal mu yàgg fa lool te wér. Kon tey jii ñu ngi nekk ci daara yi Soxna Maam Daara Bousso. Soxna Daara Bousso di waajuru Serigne Thierno Bousso mi nga xam ne moo ñëwoon fii ci Àccu, doon fi liggéeyal sëriñ bi, di fi jàngale ak di fi yare. Tey ji ab xalifaam di Serigne Fallou Bousso moom moo fi taxawal daara ji, tudde ko maamam jooy Soxna Daara Bousso. Daara ji nag di daara alquranul karim, daara joo xam ne si daara cosaan la, du daara internat, ndax am na ay gone yu fiy jànge yoo xam ne si dañuy jàng di ñibbi, am gone yoo xam si dañuy jàng di toog. Ñi nga xam ne dañuy jàng di toog fay ñu dara, te lépp suñ bee leen ko yoral, moo leen yoral seen dund, moo leen yoral seen dëkkuwaay, li aju ci ñoom lépp suñ bee leen ko yoral, fay ñu dara. Te kon loolu du daara internat, ndax daara internat du doxe noonu. Ñi nga xam dañuy jàng di ñibbi tamit, weer wu ci dee wu ci nekk, ku ci nekk am nga looy joxe, waaye lu néew lay doon. Li ñu joxe lépp buñ ko dajalee daanaka du mat 20,000. Te daara ji am na ay jàngalekat lu toll ak ñeenti jàngalekat yoo xam ne si weeru deew nekk dafa am lu ñu leen di jox, ak yeneen yoo xam ne si dépasse dongo yi yëpp rek, lépp buñ ko dajalee weeru deew nekk rek, daara ji lu tolloog 60,000 ak lu topp dana dem ci daara ji. Te li nga xam ne mooy dugg ci daara ji tey bàyyi ko ci ndongo yi daanaka du mat 20,000. Kon daara ji kon lépp te lépp taxawaay sëñ bi la ak lenn ci ay mbokki taalibeem, ñoom rek ñooy taxaw loolu weeru deewu nekk. Daara ji nag daara alquranul karim la, waaye daara xam-xam la, waaye daara tarbiya la. Kon dañ fiy jàngal gone yi alquranul karim, di leen jàngal xam-xamub diine, waaye tamit di leen yar yarub diine, di leen yar tamit maanaam di tarbiya seen ruu ak seen yaram. Ndaxte am na ci jeneen daara day ñaari wàll, dañuy liggéey di jàng, waaye nag liggéey bi yàqu dara ci njàng mi. Njàng mi mooy yàq liggéey bi, waaye liggéey bi yàqu dara ci njàng mi. Bu dee njàng mi nag ni muy doxee mooy alquran ji njàngum warsu la ñuy jàng, riwaayatu warsu, waaye tamit di ko jàng tamit ci di ko jéem a rafetal, mooy li ñuy wax tajwid. Comme sëñ bi doon tari léegi, suñu Xaasim Buso ni mu taree, ku ko dégg rek da nga xam ne kon daara ji njàng mi ñu ngi leen di jàngalaale njàng leen wax tajwid. Gone gu ci tàmbalee jàng tamit dañuy ba nin baaxoo jàngale ci daara yu mag yi rek noonu leen di jàngale yow, tàmbalee ci baasin mi fexe ba nga fer ijji, tàmbalee boole di dem ba kere ngay wàcc, ba wàcc alxuraan toppaat ko ba mokkal ko. Boo ko mokkalee dana la ko gaaral wut ñoo xam ne si ñu mokkal alxuraan la te xereñe ko, ñu wéete ak yow ci benn barab déglu la ko ba wóor la sax mokkal. Bu ko defee ñu bindal la ab saxaada buy wane ne yow mi mokkal nga alxuraan. Daara ji boo tollee foofu tamit ba tey, booy doog di tàmbalee jàng rek, boo ci ngay tàmbalee bind. Saa soo jàngee ba wàcce, li ngay jàng dañ la koy bindloo nga bind ko. Nga xam ne booy mokkal alxuraan dana fekk nga xaw a mën a bind, boo noppee beqi bind ab kaamil, ñu boole ko di la jàngal xam-xamu diine ba sa fasam njàng yam ak di la yaraale, ngay doog di ñu lay doog di yeewi. Kon daara ji moom bu dee ci wàllu googu noonu lay doxee. Gone gu fi jàng dana la jàng alxuraan ba nga mokkal ko, waaye da nga ko mën a bind, man koo tajwid ba noppi dana la jàngal xam-xam ba nga xam lu baree bari bari ci sa diine, waaye tamit dana la yar sa ruu ba nga miin jaamu Yàlla, xam ni ni jaamu Yàlla, ñu tàggal la ci ba nga tàmm ko, waaye tamit yar sa yaram tamit ba nga tàmm liggéey. Kon daara ji moom bu dee ci doxin woowu, amaan na ci weneen doxin tamit yoo xam si yeneen kilifa ñoo ko yor, kon wax Serigne Cheikh Bakhoum ak Serigne Fallou Yade ak Serigne Moustapha Diouf, muy liggéey boo xam ne si mooy lépp lu jëm ci lu ñu war a liggéey ci daara ji rek. Lépp lu jëm ci lu ñu war a liggéey ci daara ji, muy tabax yi ngeen gis mu taxaw ak mbaar meeg yëpp rek yu bare bari yoo xam si ay projet la yoo xam si daara ji am na ko, te lépp day dellusiwaat ci daara ji. Ndax boo génnee ci bitti yaa ngi fa gis ab machine wal boo xam si daara jekk moom ci suñ ginnaaw tamit fii, te am na ab pour boo xam si mi ngi ci biir daara ji, pour bi lakk mburu, ak tamit ay poulailler yoo xam ne si yëpp rek sëñ beeka fi def ci daara ji ngir bëgg li ciy génnewaat di dellusiwaat ci daara ji lépp rek, maanaam ngir bëgg gone yi du ku fi nekk du tumaranke dara. Loolu moo sabab mu nekk fi. Kon ñu xam daal daara la yoo xam ne si moom daara la joo xam si dafa bokk ci daara Serigne Touba yi nga xam ne moom Serigne Touba nu mu tëraloon ay daaraam noonu la sëñ bi tëralee daara ji. Doonul loo xam ne si tamit état da ko cee dimbale. Daara ji am na récépissé, daara moderne la, waaye taxut nag état daanaka mën na si musu fee def dara, te tamit sëñ bi musta sàkku dara ci état bi. Lépp lu fi nekk rek ci taxawaay sëñ bi la Ak taxawaayu mbokk taalibe yi. Kon loolu mooy daara soxna Maam Daara Bousso, nekk fii ci Touba Accu, ci wetu département Guinguinéo, région Kaolack. Serigne Mouhamadou Fadel Bousso de doomi Serigne Thierno Bousso, moom soxna Daara Bousso, moom suñu Bousso bi, moom moo ko fa taxawal. Ñu di ko ñaan mu yàgg fa loolu te wér. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.